La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.
Loolu bi la ma waxoon waaw. Dama ne woon dama bëgg nu seeti suñ mbokk yi, suñ wëllëre yi, suñ àndandoo yi ci liggéey sëñ bi. Joxe nañ leen ndigal, ñu nga ca ndigal la.
Waaw.
Ma te gis naa fa.
Waaw.
Waxtu ne sama xel nga wax, sama xol ma wax.
Waaw.
Ma def seet leen ne leen jaajëf nag. Naa ci wax.
Waaw, moom si waaw, yaa ngi dégg. Ci yéen a ngi dégg li
Waaw, sëñ Basiru di ngi noonu daa Baay Faal yëpp.
Waaw. Xam nga. Waaw, moo koy ba nga jàll. Xam nga sëñ Blaye Fall daal mi ni mu la atee noonu baax na. Xam nga sëñ bi yoon sëñ bi da koy nangam fan yooyu nag fi ñëw. Xam nga ni ko baax na mi ñu yoon nga xam.
Waaw.
Yi saa ma di jëm rek. Yi saa ma di jëm ja xol ba. Yi ma di xol ba rek. Nu Cheikh Bass ñëwee nag moo xam.
Lépp la ñëwee rek, lépp. Jëmmi sëñ bi la ñëwee. Jëmmi sëñ bi la ñëwee.
Xam nga kenn ñëwul ni ko ñëwoo.
Lépp sëñ
ndax la ko waxoon xam nga foofu dana ko def.
Lépp sëñ bi la ñëwee, lépp sëñ bi. Lépp sëñ bi la ñëwee.
Waaw, Mbacke.
Di sant Cheikh Ibrahima, di jaajëfal Cheikh Ibrahima.
Waaw, Mbacke.
Waaw.
Waaw, si Fadilu daa am lu tuuti loo xam ne moom la ci nekk. Moom moo tax mu dem defi loolu nag. Xam ne si mu dikkee, xam nga nii gën a yaatu. Su si toog nag fu ne waaye falax falax ah pënd ba tàngoor soog nii neex Mbacke.
Daana ko bañ lool de.
Léegi daa neex.
Maa xam moom Mbacke, xam nga day am loo xam ne daal ay wax du ko sottal. Ki wax ba noppi daal te déglu si Abdou moom bu mu sabati si Mbacke moom daal nañuy xool kii def.
Waaw.
Waaye kii wax képp daal bu suñu yoon ne.
Waaw. Waaw, kese de mu njëriñ.
Ah, gaa waaw, moom daa mel ni ba ma gisee jataay ba daal moom sëñ Amadou Bassir jataay ba daal sedd xooli murid lool. Ndax moom na wane ci boppam rek noonu la neex. Waaye day am ko xëy nag bala nga ko mën a won nag la nga am dëgg dëgg da koy bëgg a gis. Waaw, ki mu doon wen ba ki mu doon won melo ba day mel ne gis melo rek ko neex. Waaw, waaye fii nii moom xam nga fa ñi toppee muy yéen sonn ngeen fii, sonn ngeen. Ko daal day noonu te ngeen julli ba.
Bisimilah.
Mbacke moom xam nga moom da ngeen sonn yéen ndax aji toppe joxe na mu war a toppe la toppe ci nga nu fekkoon nuy soññee nun ñii nuy soññu sëñ baay mii ak murid ndax lu ànd ko xam ne muñam gën kenn da ci àggul si mbir misaal mii lu la ca dégg na ko muñ na ko. Lim nett li suñ ko waxee day baax ci ñun ndax mooy tax nga mën a dagg ko waat. Nga lu ne dugaloon ko ci moom mu muñ loolu, waaye dañoo muñ nag day tax am ne muñ moom dana am ñetti doom. Bi ci njëkk mooy muñ mujj fa mucc te moom lépp ko mujj dal ba ne ko Sëñ Tuubaa di Seex Faal ay sëñ Moussa di Sëñ Faal daal Mbàkke doy na xol sedd moom ba mu ne muñam ga ñetti doom yooyu lay jur, ñëpp xam ne jural na ko ñetti doom yooyu mujj na fi muñ na mucc na. Loolu Fall moo ko daloon.
Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Loolu moo dal xam nga.
Cheikh Modou Fall dégg naa daana wax ne.
Waaw.
Muñ suuf rek laa ci roy.
Waaw.
Dégg naa ko may nett de démb wala barki démb.
Waaw.
Ne ma mas naa dégg Sëñ Muntaxa yàgg na.
Waaw.
Mu ne mu wax kàddu googu moom te xam naa yëgoo ko. Li ñuy wax tawaaru bil xawaatir la.
Waaw. Waaw.
Mu ne muñ suuf rek la ci roy.
Waaw.
Waaye Cheikh Modou Fall daana ko.
Sëñ Fall waaw ah loolu ma wax ko fii sax.
Laa ci roy.
Abdou Karim.
Waxaat na ko fii.
Waaw. Waaw.
Ci suba.
Waaw ba si waaw ba si wal Mbàkke si wal Fall. Dolli ke ñaar yi ma waxoon daa am.
Waaw.
Benn bi ci kenn dolli muy dégg.
Ne si wàllu dañ ñett yi ñett ñi la ci ñee. Ab sëriñ Sëriñ Tuubaa la ci ñee. Waaye ba ne ab sëriñ nag man na ko ni loolu su fekkee moo ko wax dugg na, su fekkee waxul dugg na moom. Ab sëriñ moom kenn doy ko ci kur Sëriñ Tuubaa moom. Kam ba waxee loolu moo tax nongol ko loolu ñeen naan dégg ak muñ suuf rek la ci ñee ak teel bi si rafal.
Waaw, dëgg daana ko.
Waaw, loolu daan si waaw. Waaye ki bi si ba waxee loolu tey dugg seen Mbàkke daa mel da caa xaj. Ma dem yow.
Ku doon wax loolu Sëñ Fallu Mbàkke daan wax.
Si Mbàkke ko si Mbàkke moo wax ñaar yi da ko daa wax ba ñu ba dégg ñoom. Waaye mu tey jii nag am si wàllu leen am na ku ma dégg nag mu wax ci téléphone yi ba rajo yi da koo ñetteel. Ñu day ab sëñ nag moom borom baag bi boor. Ma may su ko waxee su ko waxul nag ñu nay waxam.
Waaw, loolu lay wax.
Waaw.
Te dama dañuy julli xanaa.
Waaw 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 Mbàkke.
Tànk yi moom ñu ko waxoon léegi rek.
Waaw waaw waaw
Sëriñ bi daal safoo leen ak defoo leen ak def leen ay àndandoo ci liggéey bi. Xamit li ngeen ci taxawee. Ndax li ngeen ci taxawee mooy Cheikh Ibra ci taxawaayam ci liggéey Sëriñ Tuubaa kenn natt na waxtu bu nekk itam taxawaay yi mi ngi seetlu ko ci ñëpp ñu nekk ñëpp njabootum gépp.
waaw
Mais da nga am baat boo waxoon kat ndigal la joo xam ne sëñ bi taxaw ci moom ne ko ànd kat déggoo da caa baax. Ànd
Déggoon na moom.
léegi nag sëñ bi nag moom itam sëñ jawriñ ci liggéey bi cofeel gi mu am ak kóllëre gi daa yokk déggoo gi.
Waaw waaw
Bu déggoo gi yaatoo rek ànd gi day gën a neex waxtu wu nekk.
waaw loolu parce que déggoo neex na day déggoo.
Xam ne bi mu ñëwee boobu bi mu ñëwee fii
Waaw.
nam demee woon nga xam ne moom yërmande ak sàkku gi te ak ngërëmul sëriñ bi moo taxoon sëriñ bi junjee ak war a ñëwaat ci liggéey bi. Sëriñ bi yàkkali lool ndigal la ndax yéene ko, ndax xam na ne ndigal ngeen di déglu, xam na ne benn bis bu ñu fi yendu rek yiw rëy rëy lay jur.
Waaw
Booba itam la sëñ bi lu mu xalaatoon mooy ñëw. Jàppoon nañ ne diggante boobu ak li nga wax nawet bi ndax laa su mbaa toll ci 2 weer ñett, waaye mu gëmoon ne itam 2 weer yi faaw ñu def lu gënoon bàyyi.
waaw ñaar waaw. Waaw foofu moom
Waaye nag sëñ Fallou moo ci wax ci biir wax ji fii ne ndigal sëñ bi kat xamutul nawet, xamutul taw.
moom daan na si joxe jàmbur.
Kon buñ ko xasee dégg dañ cee nekk rek.
Waaw
Xam ne noonu ngeen ko jëfee nga booba léegi yéen a ngi mu
waaw waaw. Ñu yëngu ñu sax yëgoon ci am na lan ne.
léegi yëgu leen ko li ma man bi mujjee liggéey bi tolloon nga xam ne daaw bi ñu ñëwaat ci bii moo tolloon fondation bi jeex ba mu jóg tuuti.
Waaw
Léegi moom ci fondation ba la tolloon.
waaw. Ah
Waaw, na doon tolloon
ah kon taxul la
moom macha Allah. Nga xam ne fi mu ne bii kuule nañ la.
waaw.
Kuule bi dana mën na 60 mètre de
Ko 60 mètre kër gu mag la de.
ñeenti kër yu mag, ñeenti kër yu mag li ma ci fii ci Tuubaa, ci Tuubaa ñeenti kër yu mag.
60 mètre le kër ba am ci biir Ndakaaru.
Ñu ma loolu yitte jooje nag ma xamoon ba ngeen ci soobu it boobu ba léegi toogu leen noppaluwu leen ba dox jéego bu rëy bi ngeen dox ak def ak yitte ak yéene ak lépp lu caa dugg.
Waaw waaw Mbacke. Waaw waaw.
Ndax kon faaw mu ñëwaat ne jaageen jëfati, jaageen jëfati nag jëf lañ ko jëf.
Waaw loolu rek neex na ku jëfoon lu koy wax. Waaw non ku jëfoon.
Mu mel ni day doon ak cant ko ànd ak soññe itam.
Waaw waaw waaw.
Ñu ne jaajëf leen weesu la ay ci li ci kanam rek lay
Ay ci li ci kanam waaw jaay fi ñu weesu moom soo ko déggee ay ci li ci kanam la.
ci kanam.
Yaa ngi yàlla weesu soo yem jaay képp moom daa waaji day wàccee.
Sëñ Abdou Hakim ma nettali mu ne ma sëñ Mandumbe de daan murit ba bàyyi ba ci suuf ñuy bay dem rooti njaaram ci dex gi ba ñëw ba bu suuf sedd murit ñu Mbàkke mu ne dem leen ak ngërëm tey déglu ndigal ndax murit du wàcc,
Waaw. Rëy sax dem leen ngërëm te déglu ndigal ndax moo di wàcc.
ndax murit du wàcc.
Waaw loolu moom yaa ngi koy dégg. Waaw yéen dégg si bi xam.
Waaw,
Yaa ngi dégg loolu. Waaw kay dëgg kay Fall.
kon nag daa mel ne sëñ bi kat loolu rek leen di wax dem ak ngërëm ci waneen waar te déglu ndigal ci waar du wàcc.
Waaw loolu wax si ko de na. Waaw waaw waaw. Doon sa bopp xam nga Mbacke nooy tudd di jégalu sax.
Ma ne ndigal de xanaa ba far waxaale ko nopp gi ba waajal mbale mi ba liggéey bi jeex danga ko fàtte.
Waaw, waajal mbale mi, mbale mi mbale mi nga dañoo wax la xorom moom mi mu ne mbale mi léegi la ne mbale mi Moom nekkati ñu di la ko soññ ngi yàpp.
Waaw waaw. Maam Waaw, gàcce murid la xam nga maam loolu sëñ wax lu xamul gàcce am gàcce daal xàmmee ko am tax xam nga ni soññi bàyyam tubaab yi ku jàkk ku soññ mu jot ne amul gàcce, gàcce daa xàmmeewul gàcce. Waaye loo xam ne at ma daal yoo xam ne bis ba nga dal baana see boo del see bokk loolu bàkk loolu koy soññ sëñ Cheikh Mbacke koy soññ nii loolu.
Kenn
Waaw, tey laaj ma ah waaw ban lu ko xam dër ñu doxalee ci xanaa maam ñuy joxe baatu maam su diwee jàllee, su diwee jàllee nga xam ne ñu ci jàppoon kuule ba la nga xam def ko fer ba def moom te laaj ma ko loolu gàtt na.
waaw.
Waaw, nan jot ci baat bi rek loo xam ni bàyyi ki nga moom.
Waaw, moom fii ba gàmmu gi jeex na moom am ngeen ndigal ni ci ndigalu màggal gi rek ak ndigalu mbale bi rek
Waaw. Ngeen bàyyi.
Waaw.
ak ne ci màggal gi ba gàmmu ga jeex.
Waaw
Bu ngeen jógee Cees nag boobaa ndigal yi tàbbiwaat na, ndax yéen moom waxtu ne yéen a ngi ci jógee ci liggéey bi dugg ci liggéey bi.
Waaw kay. Waaw, nga xam ne waaw noonu du xam ne damay jégalu daal dafay dugal ñaari baat.
waaw waaw waaw.
Buñ masaan jógee kees, buñ ne suba la bisu gàmmu bi des bi, ci lañ daan def bisu Seex Ibra.
Ñu fa juróom-ñaar bi. Waaw
Buñ ci masaan jógee ci ginnaaw suba sa, tey la bisu gàmmu bi des ba ci suba sa, ci lañ daan balewaat mbalem ñaar.
waaw waaw. Des ko defoon benn bis nag mooy tibblu ñaar moom soo bàyyee borom mu tibblu ko neexee.
Waaw, nga defoon ci suba si nag te kenn tëlu fi dara.
Waaw kon
Waaye nag xam naa kon mel ne kon mbalem ñaareel ma kon buñ ci jógee rek.
Waaw, bu jeex jeex.
Waaw, mooy daal def.
Waaye nag yéen moom yéen a ngi ci waxtu wu ne.
waaw moo leen Mbàkke. Waaw noonu Mbàkke.
Yéen moom taalibe yëpp ci sëñ bi lañ ne.
Waaw Mbàkke nangu na ko, waaw nangu na ko Mbàkke.
Waaye da ngeen ci sax. Li ma leen di gën a yéene mooy suñ bay jaxat daa wax naan sëriñ bee def saakoor sama julli faw ma bu ñuy woore ka jullee ka wirdu ma nga ko def naa ko muy saa xam-xam sama diine man.
Waaw waaw. Saa ji faw yow ma
Kon loolu dama koy bëkki démb laa ci wax ay nit, mooy leen de Sëriñ Saliou daa wax naan yoonu murid bu ñu koy wax mooy ñi Sëriñ Tuubaa defee di seex si ak ñoom àndaloon, waaye bu toon loolu Sëriñ Tuubaa ko njabootam bi ñu wax, te bu ko Sëriñ bëggoon a yemale foofu kon du seexal kenn, ñëpp dañuy jébbalu ci moom rek ay seex bañ am.
waaw waaw déedéet
Kon Sëriñ bi ko bëgg noonu.
ñu bëgg noonu Mbàkke.
Te xekk ma bi mu ci defit mooy ku ci nekkam la boole nga dox digg ak moom, mënoo gis kenn ku dul moom. Loolu tax ku ne mën a am tamit.
Waaw waaw mu ngi Mbàkke xam nga yaa neex a wax léegi.
Wallaahi wallaahi
La ci des nag mooy ñi àndoon sëñ bi ci la ñuy xam sëñ bi. Mooy déggee Alxuraan di wax naa wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ardi rabbanaa maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka. Mooy li ñuy wax ne xalaat ci jëmm Yàlla ji kenn du ko def, ndax suñ borom mënu ci xalaat, waaye booy xalaat da ngay xalaat ci ay meloom ak yim bind, ci nga mën a xamee ki bind lii lu mu doon, waaye jëmm ji mënu ci xalaat. Waaw, dañu al ajzu fil idraaki idrakun wal fikru fi zaatillahi ishrakun. Waaye sëñ bi itam Sëñ Tuubaa boo ko bëggee xam dangay xool ñu ko topp ni mu leen defaree, nañ àgg seen borom, fañ àgg seen digg seen borom, fañ àgg ci xam-xam ba noppi dëddu lépp nag sëñ bi gënal leen seen lépp, boobu ngay xamee sëñ bi.
wallaahi wallaahi doy waar lu doy waar jàlla dama ci xalaat lool, dama ci xalaat lool.
Seen maam nag moom tawfeex ji nit am ci Sëñ Tuubaa war ko ko sant, ndax moo tax ñu mën a jëriñ ci sëñ bi.
Waaw loolu Mbàkke doo dégg doo dégg ñoom ñaar.
Loolu tawfeex la.
Waaw man Mbàkke waaw.
Waaye moo tax Sëñ Tuubaa fay ko li mu ko fayee, moo tax sëñ bi fay ko li mu ko fayee, te loolu moo roogalaat ci yéen ba nag ne waxtu ne seen bëgg Sëñ Tuubaa gëm gën a gëm Sëñ Tuubaa gën a wóolu sëñ bi doyloo sëñ bi day yokk, waaye dara du ci wàññi. Loolu nag da leen ko faggul moom.
Waaw, alhamdulilah.
Suñu Cheikh mii rek moom laa bàyyee kàddu gi, loolu dama ko ci sànni rek.
Waaw waaw moo koy moom li mu la wax doy na.
Waaw, moom de
Mbàkke day waxee wax li wax ci loolu li mu bëgg ci loolu la ma wax ko la ma waxal ko.
Waaw, liñ ci yéene moom mën nañu ko waxal ci suñu waaye mooy ñu koy sant bu baax nag moom suñu Cheikh, ndax
Ah moom waaw dégg ngeen ko loolu moo wax.
waaw loolu ko Sëñ Muntaxa seere loon ne du lim bokk man moo tax moo koy def la li moo koy def loolu moo ko waxee yàgg na, mën na ëpp na 8 te doon Sëñ Tuubaa,
alhamdulilah.
Waaw
te loolu mosuma ci gis lu soppi ko
déedéet ndax neen ne daa am tawfeex de, ne daa am tawfeex
parce que kese kese kese.
Waaw,
ndax ab jabar la ci kër gi waaye loolu lépp da ko jaay jëlee ko kër gi. Loolu ko dem si biir ko ba ma koy wax te delloo liggéey fa liggéey mbay mbaxee te du ko ñaan la moom mi.
ñooy dem la rek.
Wax dëgg yàlla moom kooku daa am tawfeex moom day jëlaat ci kër gi waaye jaay loolu lépp Jërë ub taalibe rek sa tafee ji na Mbàkke itam ah li Cheikh Bass wax kat kon nag boole nañu la sa
Alhamdulilah. Waaw, rëy na lool di ci boole.
da ngaa déggoo moom.
Alhamdulilah, waaye nag dama bëgg nag man lépp dem na nu ñaanal sëñ bi itam, ndax liggéey bi rëy na, diis na, metti na, waaye yéeneem pastéefam ak yitteem tax na rafet na lool.
Waaw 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 ñu daanu ko yàgg wax ba mu dégg ko sëñ ba wax nu koy defee wax ñu àdduna ku wax la sa morom wax nag.
Waaw,
Ma lu ñuy wax ñu naan ko da wax ne ko yaa Seex Basiru yéen tee ñu baax ñu noppalu. Xam nga soo ne tekkee seetlu liñ ko yéen nga xam ni ka ko yene mooy da yenn jàll gee fii gi ma nga jógee ca Ndakaaru fu ne la romb nag, waaye ku ca lonk dara nag na waa Ndakaaru am na waa Ndakaaru am benn ci noonu leer gaa yi nii mu ngërëm suñu borom ku gërëmati rek nga am ci loola.
Waaw.
Waaye ku ne xam ne ni yéen suñu borom mooy bi ñu yéen Seex Basiru ku la yenoon ku dul Yàlla ku dul suñu borom rek nga ànd ak yéen ba daanu. Yéen doomu aadama moom ay ndeysaan nag ay góor rek dara mënu ko woyofal lu yenn borom, waaye yéen suñu borom nag moom lu yéen maa ne baax ñu toll yéen ba woyofee ci kam ko yéen te ñu baax ñëpp la yërëm. Loolu Mbàkke moo tax yéen maa dem waaye day xam nga wax naa sëñ bi ba lu jot li sëñ bi naan am na ab diir di dund malaayka yi ñu baax ñëpp di dund malaayka yi dundee bon maree tudd Yàlla bu ñu xiifee sellal ko su ko si gaa lekk seen lekk seen naan loolu la moo tee dara génne ci ñoom. Waaye sama bés nag ba nettalee ba kenn jëloon la ci réew mi nekkee ci biir Jumaay Tuubaa sama tax ñëw jëm si Sëñ Matar te dëppoo te bëgg a dëppoo te mënoo ko dëppoo moom ba ko laajaatee Cheikh Mbacke moom sëñ Basiru te nettali ko ma ne ko nag man fan yii am naa fi ab diir bu sama xel nee ca loola mooy sama lekk su ma xiifee ma am ab diir su ma xam sama xel nee ca loola mooy sama naan su ma maree xam ni daal ki leen ko dégg moo ko war a yor ndax bu dëpp loon loolu muy la tax mu dëpp mooy bëgg a dëggal wax sëñ bi lim ni mucc naa seytaan ma sama ñi keroog bu demee seytaanam kon seytaan mu sëkk.
rëy rëy daanaka rëy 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 rëy.
Waaw loolu Mbàkke mu rëy fi ku xalaat rek boo tiimee aw ñam loolu ay sa lekk ndax loolu xëyul aw ñam ci biir. Kon nag la sama bés ñu dem ci turu Sëñ Fallilu ak rakam yu baax yi ànd ak kilifa yëpp loolu ngay ñaanlu moo ci jiitu ñoom.
Alhamdulilah.
Sëñ Basiru Yàlla nga fi yàgg, Yàlla nga wér, Yàlla nga mucc, Yàlla nga man, Yàlla nga defaru.
Amiin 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 amiin.
Loolu ko ñaan mu yi loolu ko ñaan mu yi kat yéen maa nañ baax ñi képp dana tax doo ko yëg ndax ñëpp la yërëm nag, ñu baax ñëpp la yërëm nag ku ne sama xel ne yow ndax li def gannaaw mënu ko nga bëgg koo boole lay def nag faw suñu xel di jëw. Waaw sant na baax.
Nag jotaay bi ñett rek la wala xel mooy yéene ju rafet, xel mu rafet, pëste bu dëggu. Xat-xat yi muy bari bari, liggéey bi bari bari, fàttewul benn yoon moo ñëwoon fii ne leen sëñ bi nee na yéen ay jë sawar na ci lool ay jë.
Waaw yéen moom la bëgg gis waaye suñu yoon néew ci
Waaw, léegi xam na ne nag kon bu toogee bu yàgg nag boo leen newoon sëñ bi nee na ngeen ay ja ne ca mu ñëw ne leen jërë ngeen jëf, waaw leen góor da neex ci xolu Baay Faal lool.
waaw. Loolu
Ñu xam ne kii ngi liggéey, xam na ne ñu ngi liggéey, loolu ab yëg-yëg lay doon boo xam ne day doon soññ ak boppam ak xel mu dal.
waaw.
Defee nag xalaat bu dugg kon lii rek moo ko waral mat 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 mat.
Loolu Mbacke doy na sëkk loolu moom ku ci yemoon doy na ji wax daal ba jarul teg dara loolu Mbacke waxaale nga lépp, waxaale nga ñëpp.
Li ngeen koy def loo xam na ko te yéene na ko, façon na ko, ñu ko ñaanal na ko def,
Waaw waaw moom mënu ko de moom li Cheikh Bassirou de moo xam mu gën xëy li mu def mënu ko des koo defal rek de kenn mënu lool.
ñaanal na ko. Waaw, damay wax ne li tax Yàlla na mën a liggéey, li tax mën a liggéey nag mooy ñett yi rek, mooy nekk fi ak wér ak mucc ak kattan.
Yàlla Mbacke Yàlla
Yàlla na ko def.
Waaw, sëñ bi ñu jéggalu ñu dem.
waaw
Waaw waaw.
Ndax sëñ bi daa wax ne nañ ko def ni nii àdduna.
waaw
Bu ki waxee
loolu
jox keneen mu wax nag.
Waaw.
Waaye yéen da ngeen indi seeni wax.
Waaw.
Jóge ci bu baax ka jëm ci kii ñoom.
Waaw. Sëñ Ibrahima dara wax loolu.
Waaw, da nga wax ne bi ñu fi jógee daaw wala daaw jéeg, ay fondation ngeen fi bàyyi woon yoo xam ne yii àgg na, yii àgguñu.
Waaw. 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 Donc.
Waaye xam ngeen ni ngeen fi duggaatee tey li ngeen gis pëste ak dëggal moo tax loolu man fay mel nii mu fi mel.
Waaw, wér ak ñu xam.
La def loolu nag su bi waxaat nga ko ci biir wax ji, ndax nee nga ba bu noonu Sëñ Fallu bu waxuloon na mu waxee, kon mel na ne kon yëf yi mën naa bañ a àgg foofu mu àgg.
Waaw.
Loolu yaa ko waxoon sa bopp.
Waaw waaw.
Waaw, wér.
Kon mel na ni Sëñ Fallu moomee noonu ma waxee woon te ak bëgg ak pas-pas ak bëgg boo fi taxawaatee gis fi lu mel nii rek moo ko waraloon.
Dong dong dong.
Waaw, noonu nga wax nag di ko ñaan ci Cheikh Mamadou Bassir nii, ñu dañ koy ñaan nag, dañ ko ñaanal Cheikh Mamadou Bassir, ñaan ko ci Serigne Cheikh Mbacké mi, ñu leen koy ñaanal ci Cheikh Mamadou Falilou, di ko ñaan ci Cheikh Moustapha mi.
Loolu.
Waaw, jërëjëf, sañ ngeen ko bu baax a baax.
Di ñaan sëñ Ibrahima dara.
Waaw, dañuy ñaan ñu yàgg fi lool
Noo ngi ñaan bu baax Ibrahima Fall yëpp.
Waaw, ci jëw seen fan ci
Jërëjëf.
daan ak yéen, ndax ñoom kat yéen bi ñu yenu suñ ko àttan net kon ni nga wax moo leen dikkal ci leen yenal leen téeñal taawul leen, waaye bu dul woon loolu seenu yen du mën a dox nag.
Déedéet, mukk ci àdduna, mukk loolu am na.
Ndax kat ni ngeen yenoo ci kër Sëriñ Tuubaa, ni ngeen yenoo ci kër Cheikh Ibra, loolu kat na ngeen ko bàyyi xel yéen itam
Waaw, donc waaw.
Waaw, xam nañ ko bu baax a baax.
ba ñaanal nu nag ñoom ñooñu itam sama borom woyofal leen bi seen kaw, dolli seen xéewal nag ak seen kàttan bu baax a baax ba leen bëgg a liggéeyal seen maam ji, liggéeyal ko Cheikh Ibra, ñu man ko bu wéree wéree wér te dara bañ leen gàllankoor.
Loolu incha Allah loolu ci biir rek. Incha Allah, incha Allah, loolu Yàlla xam.
Loolu kat Mbàkke ñu ngi koy ñaan ci yéen ñii.
Jërëjëf Fall, bu baax.
Loolu ñaan
Waaw, liggéey bi
waaw, ñaan yor
Ak sax.
man dañ ma jàngaloon loo xam ne.
seen boo ñu demee waaw loolu yaa ma jël waaw yow ba non non
Waaw, ci nga koy xamee.
Boo taxawee ne doo ko xam, xam kay doo ko xam réel.
Waaw, fi mu ne sëkk gi dañoo sëkk biir bâtiment bi kese, dañoo sëkk li ko wër muy jóg ba mën a ànd ak moom.
Waaw, muy
Ba am niveau bi, waaw.
Fii nu nekk nii, gis nga fii ci suñu kanam dañ koy sëkk muy jóg ba tàgg tolloo bâtiment bi.
Bâtiment bi fondation bi ngay xool ba noppi ak
Lii moom fi ne ñaata mètre la?
60.
Kon moom li ñoo tolloo fi
Mu ñoo tolloo, waaw.
Waaw, ñoom bâtiment yi yëpp ñoo tolloo,
Ñoo tolloo,
Moom lay ñoo toll.
ñoo ñoo yee tolloo.
waaw, ñoo tolloo de fa Mbàkke. Ak fondement bu ne ñu yëkkati
Waaw,
Mais 6
Daanaka
déedéet ah.
boo sëñ bi ñëwee ba nii dana la gën a xam loolu.
Xaa 100 000.
soo bëggee am niveau
Xaa 100 000.
Waaw, dama la ci biir nga loolu 2000 camion lay doon, comme mu nekk 100 000.
Seen bii moom du ko mën de, du ko fees.
Du ko tàmm rek 100 000 100 000 camion.
Sëñ bi ñëwee.
Su taxawee fii nag, xaa na taxaw fi ana Ablaye.
Xaaj baa ngi nii, ma ne ko xaaj baa ngi nii,
Sëñ bi taxaw fi wax ah. Xaaj baa xaaj baa anam.
xaaj baa ngi nii ma taxaw.
Waa jox góor na geesu it noonu. To topp leen nit ba xam fu yem fii. Fi gudd na yaa ngi xool.
Nii nii
Sëñ bi xool.
Fii la
may laan ma ko may nii oto baa nga nele
Fi daa dugg rek. Waaw. Waaw. Waaw.
ba bële
Ci mbir ba awlo.
Beraan ne bii nii bii nii
Waaw bi yéen nga mooy ñett loolu ñett.
Ne fu ñu tàmbalee tabax ñu sëkk ba am niveau.
Sëkk
fii ne desaat na ab set,
daanaka dana mat un mètre kon.
xam ne fii moom daa 2005 lu ko mat xam xam ne ko sëkk ay yoon yoon ko sëkk ay yoon yoon di sëkk dugg
Fondation baa ngi nii fi nga taxaw fii kii di sëkk. Ma ne fondation foofu la yem, foofu.
waaw.
Fondation foofu la jëm si, waaw. Fondation foofu la tàmbalee jëm kaw tabax bi.
dañuy tegaat ay booy di booy tegaat brique, waaw, yëkkati ba mu ñëw ñu door indiwaat beneen fondation.
Mooy tax
Mooy tax nga door am niveau bële.
Nag ñaan la ñu gën koo mën nag. Te ngeen yàgg ko def yéen itam.
Waaw, kii si dafa liggéey la. Doomi Fallu kay. Ñoom ñi ñoo bokk baay ah Mour Fallu.
Sëñ Modou.
Waaw.
Sëñ Modou.
Ñaari Mour baal baal Ba tey kii Amadou Aminta la.
Sëñ Modou bisimilah waaw.
Waaw, moo ci
Moo mag ci waa kër Cheikh Moussa kii mooy rakkam.
Amoon na ko mag mooy Fallu.
Am na beneen Fall mu fi nekk.
Daa jiituwaat.
Ah, sëñ Fall. Sëñ Fall sëñ Jili. Waaw, ñëwal.
Fallu yaa ngi Mu dem yaa ngi.
waaw. Waaw, moom sëñ Fall sëñ Jili. Ñëwal nii Fall. Sëñ Fallu.
Si bëgg ci yéen yàlla ngeen moom.
Mu jonn. Fall. Si Maamul Wara. Fall. Moom la ñuy wax si Maamul Wara. Ñaar ngay xool ci rajo bi xam naa suñu saa Waaye daal téléphone na ñëw.
Cheikh Jili.
Waaye indaale xol Moom daa jaaxal ñu bari.
Kaw yi.
Waaw Fall.
Ma dégg xool mu jël xool su da ngay xool naa mel.
Na ko ñaanal baax a baax. Am na bëgg lool.
Mais c'est pas
Daa bëgg a sonn.
Waaw, sëñ Jaam bi moom sëñ Ibrahima Fall.
Ak murid yi wër ñëpp Cheikh Moussa nekk ak ña dem.
Ak ñi àll si ndax noonu ci jiitu borom yoon dina indaale. Kenn magu leen ñoom borom dina fi indaale.
Lay Fall.
Waaw, li def la doy nag nga taal suñu loxo.
Ñëpp taal seen loxo. Amiin Mbacke. Amiin Mbacke. Ak yoon yëpp. Abdoulaye Fall.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.